Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratul Baqara, toll ci aaya 274, muy 274, toll ci suñu numéro 83, muy 83. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax rek ba tey ci mbirum riba li nga xam ne daf koo tere, te mooy riba boo xam ne dafa jëm ci wàllu li nga xam ne mooy bor, lebal nit dara ba noppi di ko ci laajaat la leen du ca war a dolli ko. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne yamxaqu llahu riba. Yamxaqu mooy dana far, dana far barke. Allahu Yàlla, ar riba muy alali riba day, nee na sunu boroom daf cay far barke. Ki nga xam ne day jëfandikoo riba, alalam du barkeel, mooy yamxaqu llahu riba. Waaye nag wa yurbi sadaqaat, wa yurbi nee na dana dolli barke as sadaqaat, sarax yi, mooy ki nga xam ne mi ngi dimbalee ca la mu am te Yàlla tax, te moytandiku la Yàlla araamal. Wallahu Yàlla laa yuhibbu du bëgg kulla kaffaarin, képp koo xam ne weddikat la, asiimin ku mën a bàkkaaru la. Képp koo xam ne day weddi njekk te bari bàkkaar, di fettilu di dem ci lu ko yàllay tere, ñeene kooku du mën a am mukk mbëggeelu sunu boroom subhaanahu wa taala. Te mbëggeelu Yàlla lu am solo la ci jaamam. Waaye wallahu Yàlla nag laa yuhibbu du bëgg kulla kaffaarin asiim, képp koo xam ne weddikat la te itam bàkkaarukat la. Kon loolu mata moytandiku la. Mbirum riba yooyu nag ñu doon wax ci ginnaaw, soo koy natt ci suñ jamono ji day mel ne doo ko mën a tudd te tuddoo li nga xam ne moo aju ci wàllu jëflante ci banque, ni ñu ko xamee ci suñu jamono ji ñu toll. Ndax li ëpp ci jëflante yi ci banque yi, soo ko songee rek dañ lay wax ne la araam na, lislaam daf ko araamal, tere nañu ko. Te muy jëflante boo xam ne dafa not ci jamono, rawatina ki nga xam ne ay yëngatoom dafa kawe. Am na foo xam ne bu fa say yëngatu eggee ci wàllu liggéey, daanaka doo mën a ñàkk jëflanteeg ñoom, ndax fa sa liggéey toll moom moo koy laaj. Te itam lislaam, sariya, jamono bu nekk dañu war di génne nit ñi ay solution yoo xam ne dañ ciy mën a jaar. Ndax nag yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, suñ boroom dikkul rek ngir jafeñal doomu aadama ay mbiram, waaye nee na daa dikk ngir yombalal ko. Te jëflante ci banque yi biñ ko araamale itam daanaka taxul ñu andil nit ñi dëgg-dëgg kon waneen yoon ñu war a mën a jaar bam dagan, te du tee mu nekk jëflante boo xam ne seen digganteeg banque lay doon. Dañoo bàyyi àtte yi noonu rek muy nelaw ba noppi, daanaka ku songu jëm ko rek ñu la xaraam xaraam, soñoo ko soñoo ko. Te biñ ko defee ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla ñoom moytandikuwuñ ko, ndax ñoom amuñ ci lu ñuy ragal. Ñàkk dañ ko ñàkk moytandiku nag, ñoom di ko jëfandikoo tax na seen koom-koom di yokk ci anam goo xam ne ku jéggi dayo lay doon. Te seen alal jooju di yokk di dolliku itam ngànnaay rek la loo xam ne dañuy wëlbatiku di ko xeexewaat lislaam. Te yow jullit bi nga xam ne yow itam bëgg ngaa yokk sa am-am ngir def ko ngànnaayul lislaam, te yoon yooyu mooy yoon yi gën a gaaw ci yokk sa alal, boo ko jubee rek ñoo la araam na, araam na.
Nga tënku rek ci diggante soo xam ne sa koom-koom yokk day jafe lool. Boo amee benn, ñoom mën nañoo fukk ci sa kaw, te loolu lépp lu ñuy xeexewaat lislaam la, di ci gën a néewal doole lislaam. Mu mel ne kon nag jaadoon na itam nag jullit ñi bañ leen a seetaan rek ci noonu, te xam ne banque système rek la, ay tëralin la, warees na ko mën a xoolaat. Su fekkee daja am luñ ci war a joyanti, ñu joyanti ko ba jullit ñi mën ci am accès bu baax. Ndax itam fi ne dafa am foo xam ne boo fa toll ci liggéey, léeg-léeg da ngay xëy xëy rek daal di soxla ci xaalis lim boo xam ne bu takkoo takkoo takku lay doon, te loolu banque rek ngay mën a song mu am doole mën koo yëkkati daal lay jox. Te fekk loola boo ci jotee yaa ngi koy dugal foo xam ne da lay jural bénéfice bu baree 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 bare, waaye ci diggante soosu rek lay mën a doon. Soo amul xaalis boobu rek loolu daf lay rëcc, te xaalis yooyu ci jamono bu gàtt noonu ngir nga am ko, banque rek la koy mën a jox. Su ko defee yow boo jubee banque ñu la sañoo ko, occasion yu mel noonu di la rëcc, mu wóor la yow fi ne boo amoon sañ-sañu jëflanteeg banque sa koom-koom dana romb fii lool. Te it sa yéene du lenn lu dul ginnaaw boo ci fajee sa soxla su bopp, faj ci soxlay doomu aadama yi ak yittey lislaam. Kon ku mel noonu waree su ko seetaan rek ñu daxtu ko ci ruq bu mel noonu. Su koy xool li ñuy tuddee banque islamique, da nga gis ne sax xañ na ñoom jéem nañoo dox ay jéego ci loolu, waaye ba tey rek boo ko xoolee da nga gis ne doyut daal, doyut lool rek, doyul ci jëflante, ndax ba léegi fajul seen soxla. Ndax ñoom li ñuy tuddee banque islamique di ci wane ne xañ na nos nañ ko ci nosin wu tërë wu méngoo ne lislaam bëggee, maanaam ñoom duñ jëflante yow ci xaalis ak xaalis, dañ lay wan ne marchandise lañ lay jox nga fay leen xaalis ngir ñoom bénéfice bañ cey am mën a dagan ci seenu wet. Nga xam ne boo demoon ci banque islamique dañ wax ne da ngaa soxla xaalis ngir leb xaalis, ñoom dañ lay wax ne la xaalis boobu ngay leb masalan tey loo koy doyee. Soo ne woon man kat damay leb xaalis nag damaa bëgg jënd aw jiw pour mbay, ñoom aw jiw la ñuy daal di jënd daal lay jox, jiw la ñuy jënd jox la. Dañuy xool lu toll la nga xam ne buñ la joxoon xaalis moom ngay jënd ci gerte rek, ñoom ñu jënd lu toll noonu ci gerte jox la. Su ko defee nag ñoom ci la ñuy gisee ne jëflantewuñ ak yow ci xaalis ak xaalis, dañ laa jox marchandise nga war leen a fay, dañoo mel ne dañ laa jaay. Su boobaa nag ñoom ca la ñuy gisee ne kon lañ cey teg muy nuru bénéfice dagan na ci ñoom, ndax marchandise lañ la jox nga jox leen xaalis, waaye joxuñu la xaalis ak xaalis, maanaam joxuñu la xaalis nga leen di fayaat xaalis. Waaye loolu boo ko xoolee ba léegi rek du doy, ndax am na koo xam ne bu dikkee moom lim soxla maanaam xaalis rek lay soxla, maanaam liggéey ba mu cay def laajul maanaam nga di ko wutali marchandise. Moom genre business ba muy def la li mbir mi laaj rek mooy nga yëkkati liquide xaalis liquide jox ko, loolu moo mën a faj soxlaam, ndax lam cay def moom moo ko xam. Waaw, lam cay def moo ko xam, te yow boo ko yëkkatee xaalis liquide jox ko, santas ba nga cay teg bu dikkee loolu lañ naan araab na, ndax xaalis ak xaalis ngeen jëflante, kon waroo ci woon a teg dara, daal di koy yàq. Fekk nag loolu ci boppam moo matoon a xool, ndax fi ne banque bi ci boppam boo bëggee wax ne moom itam du ci am dara day xaw a doy waar, ndax liñ doon wax léegi ci ribal fadli, ki nga xam ne da nga koo lebal 100 mu lay fay 110, kooku fi ne daa xaw a wuuteeg banque ci wet, ndax banque yorul xaalis, amul xaalis, xaalisam mooy li fi nit ñi dénkaane, te moom bokkut ak ki nga xam ne daa yor xaalisam ci poosam rek defut benn effort nga ñëw leb ko, boo léegi nga fay ko dolli ko. Mook banque fi ne ci wet wuute nañ. Banque bi moom day liggéey, toogul, xaalisam boobu daanaka dafa xaw a nuroog commerçant bi jënd marchandise di jaay ci wet boo koy misaal, ndax Dafa fekk xeetu jëflante boo xam ne moom la ñuy wax xiraat, nga xam ne sharia nangu na ko, mooy jëflante boo xam ne kii day am alal capital waaye mënta liggéey, am koo xam ne nag moom am na doole liggéey ak xereñteg liggéey waaye amul xaalis ngir liggéey. Te jëflante bu mel noonu sharia may na ñaar ñu mel noonu buñ dajee, kenn ki yëkkati capital bi jox ko mu dem jënd marchandise def commerce, bu ñëwee ñu séddoo bénéfice. Te xiraat boobu sharia lañ ci wax mooy doo ko jox marchandise waaye xaalis nga koy jox, xaalis liquide ngay dem jox ko mu dem jëndi marchandise. Su ko defee nag daal di def liggéeyam, bu ñëwee lam am ci bénéfice benn ngeen séddoo ko ci digg bi, wala buñ ko xaajee ñetti xaaj, ki moomoon xaalis bi jël ñaari xaaj yi, ki doon liggéey jël benn bi, wala luñ jiboo rek. Bu dee xiraat moom luñ sartante ba tënk ko jiboo ci ñoom ñaar, sariya da leen ciy fekk. Léegi nag ñaar ñuy def xiraat la banque ñëw mel ne ku taxaw ci seen diggante nekk garanti ci ñoom ñaar. Te it banque def na beneen liggéey, mooy fexe na ba boole ay nit ñu mën a liggéey ñoo xam ne su taxawutoon ci diggante nekk garanti ci ñoom, ñooñ duñ mas a liggéey. Ndax yëkkati sa xaalis jox nit mu dem def commerce, koo xam rek nga koy mën a def, ak sax koo xam te wóolu ko, ndax da nga xam nit sax te doo ko wóolu, waaye ki nga wóoluwul doo ko jox sa alal mukk. Nga xam ne kon bu banque amul dana jafe ngir ñu bari mën a jëflante, ndax ki nga xam rek te wóolu ko ngay mën a jëflanteel. Kon dana bari ñu taxaw yor doole ak xam-xam bëgg liggéey te duñu am capital buñ mën a liggéey, ndax xañ na ña am alal xamuñu leen wala buñ leen xamee wóoluwuñ leen. Banque nag ñëw nekk garanti ci loolu, fexe ba ñaar ñoo xam ne xamantewuñ sax danañ mën a liggéey, waaye nag moom mu ngi ci biir. Ndax yow mi yor alal léegi denc ko, banque bi daf lay wax ne sa alal ji nga denc ko rek muy tëdd mën naa ñàkk, alal ji mën naa liggéey, mën naa liggéey nga di ci am dara, mën naa la ko tegal ci loxo yoo xam ne kooka def ci liggéey nga mën ci am dara. Ndax banque moom néewu la sa xaalis man boo ma ko dénkee dama koy teg rek ci ngise yi denc noonu, déedéet, moom xamal na la bu baax de xaalis bi nga koy dénk daf ciy liggéey, toogul, moo tax nga am bénéfice bu la cay fekkaat ñu di la ko jox. Nga xam ne yow léegi da ngay daal di wóolu banque ci ne moom nga jox sa xaalis, mu garanté la xaalis bi nga ko dénk war na ne dana ko saytu. Ki nga xam ne nag dafa amoon moom doole rek ak xereñte te amutoon xaalis ngir mën a liggéey, kooku banque koy wóolu ngir jox ko xaalis bi ngir mu liggéey, ci kaw laaj gu mu koy laaj ay garantie yu leer, ne ko man moom alali jàmbur laa yor, waaye nag boo ma indilee garantie yu leer man mën naa laa jox nga liggéey, ndax alal ji dama ko jël rek ngir liggéey ci. Nga indi ay garantie yu leer, banque bi jël alal ji jox la ngir nga dem liggéey. Foofu kon gis nga ne boole na ñaar ñoo xam ne bul korom banque bi ñoom duñ mas a liggéey ndax xamante wuñ wala wóolante wuñ, waaye fexe na ba dox ci diggante bi ba kii am kóolute jox ko alalam, kii itam wan ko garantie yu leer yu tax moom it mu am kóolute jox ko alal ji ngir mu liggéey. Parce que boo koy xool xiraat la boo xam ne dafa am ci diggante kii moom alal ji ak kin jox alal ji muy liggéey. Léegi banque dafa ne ci diggante bi nekk garantie ci ñoom ñaari ñëpp. Te jëmmi xiraat boo ko xoolee mooy loo xam ne nit ki boo ko joxee capital mu dem liggéey da ngeen di séddoo bénéfice. Kon foofu da ngay gis ne borom alal ji génne alal ji joxe war naa mën a am dara ci alalam, ndax alalam nelawut, daa am ko ko yor di ci liggéey, kon war na ci am dara. Waaye banque bi nekk ci seen diggante itam garanti mbir yi, kooku doonul rek ku tëdd di nelaw, kooku taxawaay bi mu am ci diggante bi moom it doonul rek koo xam ne maanaam mbir yi daa war a doxe noonu te du ci am dara. Kooku day boo xoolee day gis ne àqam war naa du am foofu noonu. Masalan li ma bëgg a wax rek fi mu ne mbir yi lu ñu war a mën a lijjanti la teg ko ci yoon, ba banque war na mën a am intérêt buy dellu ci moom ndax liggéey bi nga xam ne moom moo ko taxawee ci diggante ñaar ñooñu. Waaye ki joxe capital am ñu ciy liggéey war naa mën a am dara. Ki njëkkati capital jox ko muy liggéey war naa xam ne loolu muy liggéey ña ko ko jox war nañ caa am dara. Moom mi ñu jox alal ji mu ci liggéey mi ngi ciy am dara, ndax jox gi ñu ko jox jox na ko possibilité mu mën a am alal. Kon bu fekkee am na ci sariya di gàntal ay rëq-rëq yu ndaw lay doon yoo xam ne yu ñu war a mën a xam la régler ko, ndax Jëflante banque daal ci ki dénk banque ak ki banque jox muy liggéey parce que xiraat la rek, maanaam lu ñu war a mën a teg ci yoon la. Ndax maanaam ki ne ci banque bi dafa liggéey bu baax, ndax dem na daal di moom it wut kër tabax ko, wane ni fii mooy këram, ku soxla ci banque fii nga leen di fekk. Amaana muy foo xam ne bu ko jëndul ci xaalis tamit daf koy luy di ko fay, ak la fa ne ci énergie bu ñuy lakk ak seeni ak démarche yi ñuy def ak yépp. Kon kooku doonul rek koo xam ne daa toog di nelaw nga ñëw mu daal di génne ci xaalis bi lebal la nga war ko ca yokkal, déedéet. Kooku dafa def yitte ju kawe kawe. Waaw, moo tax daal mbir yi wax dëgg nag mu doon rek loo xam ne lu ma taxool la, te xam ne lislaam tashrix li nga xam ne dafa aju ci suñu dundin ci suñu biir, loolu daanaka day xaw a nag dépendre ci jamono ji, da ciy feeñ fi jamono toll. Bokkut ak li nga xam ne mbirum jaamu la, jaamu sa boroom mel na julleek woor ak yooyu nga xam ne yooyu amul soppi ko, sa boroom daa am lu ko sante mu war a tëdde noonu. Waaye lu bari ci li nga xam ne dafa aju ci dundinu doomu aadama yi, loolu lu ci bari jamono daf ciy indi àtte yu bees, jamono daf ciy indi àtte yu bees yoo xam ne ñi ŋànk diini ji yooyu dañ ko war di toppatoo, di ko saytu saytu gu mat sëkk, di ko teg ci yoon, loo xam ne lépp lu war a dagan day dagan, teewul nag la war a araam moom araam. Waaye nag am na ci yoo xam ne buñ ko xoolaatoon rek xam ne yuñ war a mën a teg ci yoon la. Waaye moo tax biñ ci jéemuta def yenn àtte yi mbir yu gën a méngoo jamono it, wax dëgg nag nit ñi bari na ci ñoo xam ne buñ ci loro ba loro ci foofu rek la ñu mujj, dañuy mujj jëflanteeg banque. Waaw, ndax nag ad daruru tubihul mahduraat, léeg-léeg ngànt dana tax léeg-léeg ñu may la luñ doon tere, maanaam lii dañ koy tere, waaye ngànt mën naa dem ba yóbbu la ci ñu maanaam daganal loola ci yow. Masala ni ngi mel ne lekk medd araam na, waaye ngànt dana tax léeg-léeg ñu dem ba may la nga lekk medd ba sañcaa tax sax lekk ba suur dagg yóbbaale loo xam ne boo xiifaatee mën koo lekk. Waaw, li medd di araam araam, boo demoon ba ci àll bi xiif amoo lenn loo lekk, may nañ la nga dagg ca lekk, dagg ci loo yóbbaale ngir bu la xiif dabaatee. Kon nag léegi daxtu giñ ci dax jullit ñi ci mbirum banque xañ leen ko complètement, dañ gis ne mooy yoon wi nga xam ne mënuñ cee ñàkk jaar ngir egg ci yenn dayo yi ci am-am, te ñuy ay jullit ñoo xam ne même bu dul li ñu jël def ko ngir Yàlla sax, seen koom-koom bu yokkee lool la ñuy génne ci asaka rek daa mën a jariñ lu bari jullit ñi ak lislaam. Waaye daal ñu tënk leen rek ci bronq, ñi gëmut Yàlla ñoom nekk ca wet googa di ci gañe alal ju dul jeex, di gën a xeex lislaam, di ko gën di niwal doole rek, muy gën di man suux. Loolu wax dëgg nag moom day xaw a xorom moom. Waaw, moo tax mbir yi daal doy na waar. Moustapha Mbaye nag tekkiwul ne moom daa àtti, maanaam man ba tey rek àttiwuma, duma koo xam ne maanaam dagan na ak araam na, waaye daal sama yu daal mi ngi nii, mbir daal mbir yu mat a xoolaat la. Waaye nag ki nga xam ne wax dëgg moom xel mu leer la yor ci mbir yi, yéeneem mooy lislaam rek, li muy fàggute di ko wut lépp ginnaaw lum ci dunde moo ko njabootam doy watu ko lenn lu dul lislaam. Ba noppi itam mu gis bunt yi mën a jaar ngir koom-koom yokk lool ba mu gën a mën a dimbali lislaam bu baax a baax, ba noppi bunt yooyu yëpp ñu tëj ko te lijjanti wuñ ko, su ko ca daroor yi yóbbee ba tax mu di ko defin nag, maa ngi njort ne ëllëg Yàlla moom mooy kii àtte mbir yi, te bu ko soobee nag mën na ko caa bañ a topp dara nag, ndax dafa fekk xañ na ña nekk ca bopp yi te war a régler mbir yi ñoom itam daa dese ci ñoom. Am na nuñ ko war a mën a jubbantee ba mbir yi tege ci yoon bu baax a baax te defuñ ko. Maa ngi woon rek ci li sun borom wax ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Yàlla mooy ki nga xam ne dana far barke ci jépp alali riba, dana barkeel alal ji nga xam ne borom defu ci riba te di ci dimbalee te Yàlla tax, wa yurbi sadaqaat wallahu Yàlla la yuhibbu kulla kafaarin asim. Yàlla mooy ki nga xam ne ak mbëggeelam jooylu ko mukk ci ñi nga xam ne dañ koy wedd ak di ko moy. Yàlla wax ne inna allazina wér na ni ñi nga xam ne amano gëm nañu Yàlla, wa amilu saalihaat tey jëf-jëf ju baax, wa aqaamu salaata tey taxawal julli, wa atu zakata tey joxe azaka, ñooñu daal ci dëgg-dëgg lahum ñeel na leen Ajruhum, seenu pay, inda rabbihim, fa seen boroom. Ñi nga xam ne gëm nañ ne Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, di taxawal julli ci na leen ko seen boroom digale, di joxe azaka ca la ñu am te azaka war ca. Ñooñu daal suñ boroom nee na moom maa ngi leen di xaar fii fi man ci pay goo xam ne maa leen koy fayal sama bopp. Lahum ajruhum, waaye inda rabbihim, fa seen boroom. Wala xawfun, duñu déet ak ragal, alayhim, di nekk ci ñoom, wala hum, te déet ñoom, yaxzunu na ñuy jàq. Suñ boroom nee na ñooñu amuñu lu ñuy ragal ci jëm si gi jëm si fi man, te amuñu it lu ñuy tiit ci li ñu bàyyi ginnaaw ci seenu njaboot. Ñun Yàlla danañu leen féete ci kanam, ci gàttandu leen ci suñu yërmande, danañu leen féete ci ginnaaw itam ca la ñu bàyyi ginnaaw, sàmmal leen ko. Loolu mooy wala xawfun, déet ak ragal, alayhim, di nekk ci ñoom, ci li ci seen kanam, ci bàmmeel ak sukuraat ak lépp rek. Waaye wala hum, déet ñoom it ba tey, yaxzunu na ñuy jàq ca la ñu bàyyi gannaaw. Loolu bari na lu ko sun borom di wax ci Alquran, wala xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Egg si nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, waaye insha Allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen.